Nekk ci benn dynamique bu ma xool loo may wàññee ni.
Ah waaw.
Alioune Seye, coow li dafa am fu mu gën a bëriwaat.
Waaw, mu bëriwaat.
Alioune Seye, da ngaa nangu sa licence ci Abdou Lahad Ndiaye. Ñu ne Abdou Lahad, comme que guerre dafa amoon, léegi jubóo am na. Waa Alburax dañoo proposé woon Alioune Seye combat pour mu bëree leen, il faut que mu nangu licence am. Léegi ñu gis ni donte juboo am na, Alioune Seye dafa nangu licence am, ba tey amul combat. Ñu dégg coow loolu, yaa ngi koy dégg, xam nga làmb moom ak coow rek a ànd. Te loolu nan nga koy déggee, le fait que nangu sa licence ba tey amul ko coow?
Non, Làmb moom moo bëri coow. Ku nekk rek mbir bu xewee, ku nekk ni nga koy interprété, ku nekk ni nga koy waxee. Mais wax dëgg yàlla, dëgg la yàlla bëgg ak weeru koor bi nii. Du waa Alburax ñoo ma dig combat.
Micro.
Encore une fois.
Micro, waaw.
Waaw, du waa Alburax ñoo ma dig combat pour ma jël sama licence ci Abdou Lahad.
D'accord.
Mooy comme ni may waxee rek, liggéey boo gis tey jii yow am nga foo jóge ñëw fii.
Dëgg la.
Liggéey mooy demee noonu. Abdou Lahad ñu sekk am relation yu baax. Wax dëgg yàlla mu joué suma carrière loo xamante ni wax dëgg yàlla jaajëfal ko rek ak di ko remercier laa mën ci moom. Mais aw ma benn xam nga di xaar ma yàlla ci moom wala kii. Tey fu ma ko romb du ma siggi, du ma sëgg. May siggi xool ko ndax li ñu waroon maak moom yëpp def naa ko. Mais liggéey mooy toll foo xamante ni yenn saa yi day am xam nga mu demee noonu, samay mbokk gis ne dañoo war a jël licence bi, ñu jël ko. Mais nekk loo xam ne lu ma def la wala lu ma ko def la.
Mais am parfois sax am na ñu naan wor la quoi, wor.
Non, war amu ci, war amu ci, ndax man tey ba may ñëw ci moom, sama licence dama ko jële woon ci keneen jox ko ko.
D'accord.
Waaw, kon nag liggéey moom moo demee noonu rek, mais nekkul lu message loo xamante ni ku nekk war na cee mën a wax. Mais nag àdduna moo demee noonu, mbir bu xewee ku nekk ak ni nga koy gisee, ni nga koy waxee. Mais Abdou Lahad sama waay la, sama sëriñ la, sama xarit la. Waaw, ba tey nii ñu ngi jokkoo, wax ñu ngi gisante, dëgg yàlla mu ngi rafet.
D'accord.
Waaw, dara ñaawul daal.
D'accord. Depuis lors dégg naa am na promoteur bu la contacté, am ku mu la bëgg a jox, mais duma tudd tur. Am na ay boy yi mu la cité loon, mais Alioune Seye moom moo ne bëriwul.
Promoteur?
Bu la contacté, proposé la ñaari boy.
Ma kon ñaari boy? Non, non.
Loolu am, waaw.
Promoteur? Non, non, non.
Proposé wuñ la ñaari boy?
Non, non. Fii daal makan laa fi dégganteel ak Assis. Waaw.
Te waxuñu la ñaari boy?
Non, non, waxuñu ma ñaari boy, wax dëgg yàlla.
D'accord, kon loolu leer na ndax jarul may tudd booy, parce que tamit kon li ma wax rek, respect da ciy baax quoi, parce que moom Alioune Seye moom na ko gars yi kii quoi, mu bëri ñi ci kaw. Wala Alioune Seye, est-ce que mën nañoo xaar nga dem MMA ji? Question la.
Non, man moom fu ne nii moom làmb ji moom su ma si mënoon am combat, sama yaram bi dama ko ameel àq. Fatma Dia, xam nga kañ laa commencé dala entraînement? Gars yi ngay gis ñuy lëfër lëfër yëpp, maa leen njëkk a entraîné 100 000 yoon.
D'accord.
96 ba léegi, xaw ma 97. Maa ngi nekk ci boire bi, bàyyiwuma benn yoon. Chaque jour fu diin diisee maa nga fa, fu saal nekk maa ngi fa. Xam nga sama yaram bi dama koy ameel àq. Ci man li nga xamante ni ci laa sonn ba heure bii nii, su ma ci mënul am damay dem sàmm sama yax ndànk zirik ko. Du ma fi nekk dem suivre beneen sport di gën a rey sama bopp.
La
Sama yaram dama ko ameel àq, dafa war a noppalu ah.
wala nga wàcc lutte simple bi, wala nga wàcc lutte simple bi.
Non, li man bëri naa li may bëri li simple ba pare, ndax man ci mbapat laa njëkkee.
Waaw.
Wallaay foo ci xalaat ci àll bi bëri naa fa. Boobu xam nga bu li simple demeewul nii mu demee nii.
Ok.
Mais du ma dem ba boobu nag ñëw ba fii nag nan maa ngi delluwaat ci simple bi.
D'accord.
Wax dëgg yàlla.
D'accord. Jackson, sa combat bu taxawee dañ daan gis Jackson bu voyagé boo xam te ni doo ko gis, mais gis nañ combat bi ba mu taxawee ba tey gis nañ Jackson mi ngi fii, donte mi ngi entraîné, mais dañoo tàmm gis Jackson bu voyagé. Est-ce que après koor gi ngay xaar wala tamit?
Waaw, mooy lu ma war a combat moom da nga koy préparé ak sa staff rek. Après lu mu laaj rek, après bu laajee voyage ñu voyagé, bu laajee toog fi tamit ñu toog fii. Mais en tout cas dañ ko préparé ba bu ñu ñëwee moom, bu ñu simee gars yi xam ne préparé nañ làmb ji. Loolu moo am solo quoi.
Bu Jackson taxawee, Bombardier taxaw, dañ xaw toll.
Waaw, du ma yëgul dara. Bu ma nii sax maa ko doole.
Ngeen Bombardier?
Maa ko doole fuuf.
Bombardier rek xam naa ci laadum la nekk, maa ngi koy woo jotuma ko. Ci laadum instant bi la nekk, ba ma fa demee xaru laadum la ma raayaloon.
Wax mu jox ñu benn ñu cortège waaye.
Nga ne mais Jules, làmb gis nañ ko fu mu toll te ku xam Zil ne écurie Waalo.
Am jox benn.
Zil ak écurie Waalo, gis nañ sa écurie la fa nga nekk, fa lañ la tàggatee, fa lañ la gis. Mais parfois dangay gis Zil boo xam te ni day génn parfois di sànni xeer. Tout récemment gis nañ nga def benn sorte bu am coow, génn wax li nga xam te ne moo nekk sa diggante ak Lac de Guiers, papa ak doom, kon ni ko Lac de Guiers waxee. Ñu gis ni Zil ak Lac de Guiers dañ leen daan gis ci ay combat, mais gis nañ Zil def na sortie mu ne combat bi Lac de Guiers wax ko ko, mu jur polémique. Ñu laaj Lac de Guiers 2, mu ne entre papa ak doom la. Ñu gisaat am na dafa mel ni am na changement bu am, wala peut-être est-ce que réconciliation dafa amaat ci diggante bi yow ak Lac de Guiers?
Non Fatma, man question boobu noonu, bu ma sañoon dañ koy bàyyi mu làmb làmbam, Ñu ñaanal ko jàmm. Suñu borom defal ko ndam. Ba après quoi.
D'accord, réconciliation da cee amaat.
Non.
Après ba nga defee sorte déggante woog Lac de Guiers?
Non,
Ak ragal ko critiquer.
Déggante wuñ.
Déggante woo leen?
Non, bàyyi ba làmb ji jeex ba mu concentré wu si làmbam.
Woowu la
Waaw, ça va.
Ngeen mën a waxtaan.
Non, alhamdulilah.
Kon Alioune Seye am na lu mu jaar ci digg bi de. Mais Alioune Seye, tey Zil ñu dégg ko sortie bi mu def dafa bari coow, te dégg nañ Lac de Guiers mu ne entre papa ak doom la. Donte wax na li nga
Loolu kay Fatma Dia, loolu daa tënk lépp rek.
D'accord, mais est-ce que tey Lac de Guiers war naa mën a préparer combat Ada Fass te Zil ba yëgu ko?
Li naan réeroo amul, ñàkk waxtaan mu am rek. Yenn saa yi ànd boo gis rek Ànd boo gis rek mooy ci jëkkër ak jabar ak ci papa ak doom ak yaay ak doom yëpp.
Lac de Guiers dafa sikk de dafa sikk.
Yenn saa yi man entendre day am. Mais du tee ñun ñoo bokk loo xamante mënuñu ko séddoo. Mooy kii moom mënul bàyyi Lac de Guiers, Lac de Guiers mënul bàyyi kii, ndax ci fondement wala la leen boole la moo tax. Même kii bu bëggoon bàyyi Lac de Guiers du ko mën, ndax man du ma ko seetaan, keneen ak keneen du ko seetaan. Lac de Guiers numéro 2 su bëggoon a bàyyi kii, man du ma ko seetaan, keneen ak keneen du ko seetaan. Ba tax na loo gis rek am na si loo xam ne waxtaan lay laaj.
Dëgg la.
Te loolu nekkul waxtaan boo xam ne sax day jar lu xam nga wiiri wiiri nangam nangam. Te ay ñaar nit bu ñu amee jaxasoo wala kii, xam nga Sénégal moom dañoo yàkkamti ñaar nit yu am jaxasoo wala nit benn wax benn wax rek. Ñu tas ko, xam nga, aggravé ko ba nga xamante ni kii. Mais ñaar nit ñu am ñagas-ñagas, bu fekkee ne xolu jullit mu ngi ci yow, da nga leen war a ñaanal Yàlla delloo seen xel, ñu àndaat, danañu waroon ànd.
Mais doo ci gën a appuyé wu.
Waaw, mais xam nga fii ñoom dañuy ñaan, dañuy yàkkamtiwuñu ñaari nit yi ànd ba am benn wax bu ñu wax rek ñu ak taawi ko ku nekk.
Mais li ci ëpp nag booy bi lañ jox raison ah. La dëgg dafa sikk de.
Non, loolu yëpp seen diggante la xaj rek. Li naan mbaam wéq na doom mais bañu ko. Ñoom ñëpp ñoo far.
Te doom yi wéq bari.
tamit Nit defukaay la su feesee tuuru.
Dëgg la.
Mu wax, mais buñ ko jëlee ne benn affaire bu extraordinaire la. Kii doomu Lac de Guiers la, Lac de Guiers papa.
Lac de Guiers ay doomam rek lay wéq dafa kii.
Te ñooy ànd si waaw. Te ñooy ànd si lépp.
Boppam bu rëy.
Waaw, ñooy ànd si lépp.
D'accord, mais ci biir loolu tamit Jackson, yow looy reetaan? Ci biir loolu gis nañ récemment tamit guy gi dem def na benn sortie ne moom it gëj naa dégg Lac de Guiers dépp ba mu ko laajee tur yaayu Ada Fass. Loolu tamit juraat polémique bu mel ni Lac de Guiers dëgg yi ñu gis loolu dafa jër coow.
Non, mais
dafa jur coow, mais mu mel ni
li waykat bi waxoon naan ku ko juróon yërëm ko, waaye instant bi nii Lac de Guiers, wax dëgg Yàlla, fu mu nii moom ku ko yërëmoon rek am na lu ne sa xol quoi, ndax ci boo xool ci li mu traversé yëpp waru ci maanaam jëm ci bés bu to xam ne maanaam bés bu am coow la. Waruñu si woon teg benn coow boo xam ne dina ko indil ay jeexi jaax ak kërëb kërëb.
Mais guy gi ni mu waxee noo ko déggee?
donte nag Non, Boobu noonu déggul ma la wax.
Ndax loolu tamit bari na coow.
Fan yi dama amul jot, ndax man su ma yeewoo maa ngi ca kafe ga.
Waaw, mais man ni ma la ko expliqué.
Waaw, benn temps. Waaw, noonu laa la wax, du ma amu temps di déglu yenn information yi, moo tax damay xëy rek dem ci kafe ga, nekk ci ndogu Baay Faal. Waaw, mais soo ko ni nga ko waxee nii, bu fekkee ne noonu la demee, guy gi def na erreur. Li mu defee erreur moom mooy tey jii nii am na si loo xamante ni nu ñu koy waxati, vie privée la wala loo xam ne ni waxu suuf la. Mais waxu suuf kenn waru ko wax ci kaw, ndax la déggee bu mu koy woo di ko laaj turu yaay Ada Fass, loolu mbër mu nekk koy def. Mais loolu war na ko waxee feneen, mais du ci ay plateau.
D'accord.
Waaw.
Est-ce que nekkul dañ ko posé question laaj ko ba xam gëj na koo dégg, waaye dinañ ànd parce que coow lépp booy bi moo ko indi.
Wax gëm waxul dëgg wax Mais gëj nga ko gis, gëj nga ko gis.
Coow lépp booy bi moo ko indi. Yow yaa Maa ngi
Gëj nga ko gis wala gëj nga ko dégg. Mais yeggul ci ay ba mu ma woowee nangam ak nangam, gëj nañ kii mujj ah bu ma gëjee mu déggante moom yàggul.
Ok.
Mais am na si loo xamante ni maanaam comme woo ko dinaan ko ay turu Ada Fass, loolu moom moo jekkul, jaaduwul.
Ok.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla gémmiñ bu waxul dëgg rek wax leneen. Loolu moom amul kenn ku koy rafetlu ku dëgg géej, waaye waxat sama sax ku nekk ak ci axlu làmb, ndax loolu wax jooju nekk loo xamante ni loo luy rafet la diggante moom ak Lac de Guiers.
Ay waaye lañ nag
bu koy wax loolu kenn fekkewu ko, te yaa ngi ni jot nga ci keneen ak keneen ak keneen jot na ci.
Est-ce que tamit nekkul guy gi dafa direct tamit? Dafa direct ñu laaj ko. moom mu wax rek.
Non, direct Maslaa dafay am rafetal, Yàlla dafa bëgg kuy rafetal. Du nit ki lu nga xam rek wala ak loo direct direct rek nga xaañ ko ci digg bi. Day am si loo xamante ni maanaam loolu maanaam da nga koy rafetal. Waaw, vie privée la, nga xam ne lii su ma ko waxee mën na jur li wala nangam ak nangam sax nga rafetal ko. Àdduna noonu lay doxee. Mais du loo santi rek wax wax wala nga bëgg wax rek wax. Amuñu benn moom kii nag. Bu baax la guy gi, wax dëgg Yàlla.
Si waaw.
Waaw, ñu ngi koy nuyu au passage, mais mu ngi noonu daal.
Dafa juum.
Waaw, xam nga réew mi dafa méttee wax nag. Soo waxee léegi mën nañ ko dagg envoyé ne ko Alioune Seye lii la wax, mais li ma fi wax nii moom romb lu dul dëgg.
D'accord.
Waaw, dëgg du romb noonu.
Léegi moment bi ñu toll nii, ku ko yërëmul waroo ko perturber, waroo ko teg pression. Mu mel ni kon bu ma jàngatee sa wax, am na lu xew si biir li nga xamante ni nit ñi xamuñu ko, rawatina 100% bi ngeen di woote yéen waa Guédiawaye.
Non, du question
Non, Jackson wax na ko ker démb waa kii ñu ngi koy wax.
D'accord.
Le fait que liñ na ko Jackson wax na ko fi. 100% amul Guédiawaye dëgguwul.
Gis nañ démb sax su ma juumul loolu mooy état la wax ji tey ba Guy gi wax loolu. Mais ñu gis Jackson mi ko wax loolu, Jackson la ah. Alioune Seye miy wax, kenn ku nekk à sa façon de parler. Mais tey boo ne Géejawaay tey, li Guy gi, li Jackson wax, la Guy gi wax, la keneen ak keneen ak keneen ak wax.
Mais y a problème, Guédiawaye bu amul 100 % nag Jubóowu leen.
Guédiawaye amul.
Ñu bañ ñu am.
Ah.
Amul 100 mais ñàkk ñu jubóo.
Non, Tey kii lu ma ko waxoon rek, Fatma. Comme ni ma ko faral di waxee rek. Man du ma mel rek noonu laa noonu la ñëpp war a mel.
Dëgg la.
Yàlla mooy bind ay doomu aadama te utale leen.
Dëgg la.
Mais comme li ma ko wax rek, Yàlla moom moo dogal ñu bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Kon daa war di rafet.
Wallaay dëgg la.
Nit ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Waaw, donte mënuñu di nekk à 100 % di def comme ñu ngi jël exemple ci waa kii Kii nu mu tuddati, waa Parcelle.
Ci bés.
Mais entente bu ñu am noonu, ku ne bëgg nga ko am sa gox. Mais tey jii nii am na si loo xamante ni ñun bëgg nañ ko. Mais buñ ko bëggee, il faut ñu maanaam ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw, ñu am nu ñu doxalee pour loolu mën a nekk.
Mais loolu yomb na Géejawaay.
Non.
Parce que Géejawaay clan yi dafa bari.
Yomb na, yomb na, yombul.
Jafewul de.
Yomb na, yombul.
Eh, clan yi bari na.
Guédiawaye y a trop de clan.
Non, jafewul. Billaay jafewul.
Ñu ndaw ndawaan yi am nañ. Ñu xaw a ndaw yi mag tuuti am nañ. Ñu mag a mag yi am nañ. Ñu nekk ci digg ba am nañ.
Bëri na daal.
Waaw, bari na.
Bëri na, bëri na. Loolu ñàkk moo ko waral, Fatma, ñàkk waxtaan.
Mais en tout cas daal en tout cas Ak lu mënti Ñu xam ne ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, nay rafet rek.
ñàkk wóolante.
Ndax tey jii nii li coow li bëri, coow li bëri. Mun kenn mënu si ne rek Balla Gaye li la joteeg Alioune Seye wala lii nii, amul lu ñu kii. Loolu ay wax yu sew sewaan yoo xamante ni kenn amul bopp amul genn.
Si si si.
Boo demee ba xool ba ci biir, noonu lay demee.
Dëgg la.
Mais kenn du ci def sa morom loo xamante ni rek jar na wax wala jar na meroo.
Lu
Noonu la demee.
D'accord.
Ba tax na ñu gën a rafetal, gën a ànd te Yàlla tax, ànd bokk ndey bokk bàyyi.
Ñu warul bëri.
Te xam ne ñoo bokk ñëpp, waaw.
Lac de Guiers da cee wéet, loolu nan nga ko mën a waxee?
ñu warul bëre moom dañuy ànd.
Lan?
Lac de Guiers. Dégg nañ ñu ne combat bi Alioune Seye 2 rek lay gis, Mathia Pereira neeñ combat bi da cee wéet. Moo ko Ada Fass, dégg nañ coow loolu.
Non, wéet moom amu ci, wax dëgg Yàlla. La dëggee mi ngi nekk ci ruqam, ànd ak ñi mu war a àndal di liggéey. Xam nga làmb moom yenn saa yi, comme ni ñu koy waxee rek, waaw, làmb ju nekk nañ ko war a préparer. Xëy na bii noonu la tombeel rek. Mais ñëpp ñëpp seen xol tey boo ko ibbi woon tey, yéen la dëggee ndam lañ def. Muy géejawaay bi yëpp. Kon loolu moom du ma ci sori quoi. Waaw, la dëggee mi ngi ci ruqam di entraîner na ci commencement ba fi, xam nga ñu ngi ci virage bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko kàttanal rek. Ba le 4 avril Yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy. Mais wéetu ci, wax dëgg Yàlla, ndax tey soo gëstoo gis ñaari nit sa ginnaaw rek, wéetoo quoi.
Wéetoo. Jackson, dañ daan gis Lac de Guiers buy préparer combat, dangeen daan ànd di contact yi, fekk naa leen géej maintes fois. Ñu gis combat bi dafa mel ni yow ak Lac de Guiers entraîné woo leen. Lan moo tax loolu? Parce que loolu coow li bari na. Yaa ngi gis version yi gars yi naan.
Coow li si yow la bari, may ñu.
Waaw, ba tey xam nga man moom.
Non,
waaw, parce que man am na ñu bari ñu ma ci laaj. Ne ma Jackson lan moo tax moo ko Lac de Guiers dafa mel ni yow ak Lac de Guiers ki ngeen a préparé ndoo combat, lan moo tax loolu? Daf la woowul ci combat bi wala da nga nekk sa bopp?
Non, Lac de Guiers moom suma waay la, suma waay la mos doon. Romb nañ sax waaye man ak moom, comprendre nga? Mais comme lu Diaz wax rek, combat bu nekk ak ni koy préparé ak noo doy ni koy préparé.
Ok.
Waaw, man Lac de Guiers man ak moom bokkuñu écurie, xam nga. Mais suma waay la, suma lépp la.
Mais da ngeen daan entraîné.
Moom nekkul moom mooy am combat ñëw ma préparé ko. Lac de Guiers man maa am combat moom mu préparé ma.
D'accord.
Mais nekkul man maa koy préparé combat.
Mais Ada Fass mën na koo natt ci yow moom Lac de Guiers.
Non, déggul ma la wax. Man maa am combat, Lac de Guiers préparé ma. Lac de Guiers amul combat, man ma koy préparé.
Mais Lac de Guiers mën na am combat nga dem jàppale ko Jackson.
Est-ce que combat bi fu mu toll, Jackson waru woon
daan doxee ak moom, maa am combat ñëw ni mu préparé ma physiquement, xam nga. Dernier réglage ma ko.
Mais tamit est-ce que tey yow, est-ce que yow tey gis nga combat bi fu mu toll, Jackson mënul woon dem ànd ak Lac de Guiers contact kon ni mu la koy defee ak yow, parce que ku Ada Fass mën nañ koo natt ci ki te moom mooy Jackson. Wala Lac de Guiers moo la woowul téléphone moo tax mu
Si loolu laa bëggoon ñëw.
Alioune Seye mën na natt si kii.
Non, Lac de Guiers moo la woowul wala?
Lac de Guiers dégg nañ yàggul.
Moo la woowul pour nga ànd ak moom ci kii combat?
Non, man Lac de Guiers lu ma koy may contact ba est-ce que mën naa ko may contact, lu ma koy may contact bëriwul.
D'accord.
Dégg lu ma la wax, man Lac de Guiers man maay am combat ñëw mu préparé ma quoi. Du fekk amul combat, ay dernier moment yi mu ñëw mu préparé, mais moom boo amee combat, am na ñeneen ñu koy préparé.
Jackson, li nga wax kii wu ma.
Waaw, li mu wax li mu wax moom gars yi mënuñu dégg loolu.
Non, mënoo ko dégg,
Li nga wax ni moom gars yi mënuñu ko dégg.
Zil.
Waaw.
Lac de Guiers gis nañ ay combat bi ci Body Max la dem. Ci Body Max la dem mu préparé ko combat. Dégg ko mu wax ay qualité am, moom dafa teel a miir. Moom noonu lay def, day miir, day gaaw a miir ci nit.
Loolu Zil mi du ci tontu.
Waaw.
Man mii da nga ma ciy laaj.
Waaw, acca Alioune Seye, Alioune Seye, loolu.
Ndax tey jii Non, defal ndànk rek, boo fi ñëwee naan ay Zil ci Body Max la dem ak di kii bëgg a pëtëxal kii. Kii déggoo li ma la wax, Lac de Guiers papaam lay doon te moom lay mës a doon.
Mais Lac de Guiers gis nga da combat bi ci demul ci Zil ba, ci Body Max la dem.
Mais mu dem. Non, Zil dafa am benn domaine bu mu yor ci wàllu écrit bi.
Ok.
Maanaam ci côté Lac de Guiers muy boxe.
Ah.
Mais Body Max li mu yor mooy wàllu musculation.
Ok.
Xam nga.
Te lamb mooy lu nekk rek ak nu ñu koy préparé. Moom loolu la gis, sentir ko mu dem ci Body Max. Te bu mu fa demee sentir na ci boppam, yëg na ci boppam. Loolu koy jegee problème.
D'accord.
Noonu la day am ndam sax, day am ndam incha
Zil Lac de Guiers ban exploit la war a mën a def pour daan Ada Fass? Ndax gis nañ Ban exploit la war a def pour mën a daan Ada Fass?
Bu mu la dugal de.
Gis nañ ni Ada Fass yor na téere alxuraan, taxaw ne ko maa la mën ba ñaan ba wat.
Waaw, day dagg yaramam rek.
Beneen bi ñu gisaat seen cadre communication.
C'est vrai.
Dem na ba ne ko Géejawaay benn gaynde la am te gaynde gaa nga France muy Balla Gaye. Ñu gis côté communication dafa ñemee Lac de Guiers de trop. Est-ce que Lac de Guiers kanam gi mu may Ada Fass ci combat bi war na ko?
Ñeme na musiba am de.
Alioune Seye, man Zil laa laaj, dégg nga?
Ñeme na musiba.
Yow mënumaa laaj Jackson nga tontu ko, ma laaj Zil nga bëgg koo tontu.
Ah, Aliou Guèye dafa mel ni tey moo fi toogal. nekkal avocat.
Ah tamit bàyyi ñu Alioune Seye ñu liggéey
liggéey
Moo fi nekk ngeen di pëtëxal.
Aca.
Voilà.
Bon Fatma, dégg naa question bi. Mooy li ma la wax sànq rek. Parce que athlète bu ne ak nooy waajee sa combat.
D'accord.
Ada Fass lu mu def Lac de Guiers da koo war parce que xale la. Lac de Guiers moo ko jiitu si làmb. Xam nga fougue de jeunesse bi da ciy joué. Donc di ñaan Yàlla combat bi am si jàmm, jeex si jàmm.
Mais ban exploit la mën a def ci bëre? Parce que boo gisee ci cadre bëre, ñi ci ëpp dañ ne Lac de Guiers dàqul bëre Ada Fass. Ci côté xeex bi, Lac de Guiers dafa war a corps à corps ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Tey Lac de Guiers ban exploit la war a def tey boo déggee ñaan combat bi mooy dernière chance am? Gagner ou périr. Gagner force Wala bu bàyyi bu ko Ada daanee mu dem Casamance jaay diwtiiram kii.
Victoire ou périr.
Tey
Waaw.
Bay ceeb.
combat bi nag da ko mën a
Moom laa lay wax sànq. Xam nga Alioune Seye wax na ko see biir waxam. Dem na entre préparer combat am. Comprendre nga combat bu ne ak li nga sentir préparer ko, n'est-ce pas? Kon donc côté boobu bu fekkonte ne fekk nga li muy entraîné di nga mën a wax si li mu war a def ak nangam sangam.
Ok.
Mais dañuy ñaan Yàlla defal ko jàmm, may ko ndam.
Y a un problème ndax Jules nangatul wax sax ci affaire Lac de Guiers, Yàlla tey kii Biir ma tey jak kii Lac de Guiers ban exploit la war a def ci combat bi moom ak Ada Fass?
Waaye benn problème benn problème amul.
Lan la war a bëree tey?
Lac de Guiers moom wax dëgg Yàlla combat bi amul lu ma ko si conseillé.
Wax dëgg Yàlla.
Combat bi nii.
Waaw.
Bu dóoree Bu dóoree moom bu dóoree moom man, bu xeexee moom man.
Du ma daan rek. Amul loolu de, du ma daan rek. Waaw.
Bu Ada Fass songee moom man, bu ko songee moom man.
Mais da ngeen teg Ada Fass kon.
Lac de Guiers moo ko mën fuuf.
Kon Ada Fass lan la am ci combat boobu?
Ada Fass lan la am ci combat
Amul dara. lu ay wax.
Amul dara ci combat bi lu dul ñëw ay wax.
Ada dee nañ ko de.
Ñëw.
La ngay dee.
Ñëw bëre daanu.
Mais ci cadre bëre, est-ce que Lac de Guiers moo dàq bëre Ada Fass?
Waaye Lac de Guiers déggoo ma ne amul lu ma koy sóor, amul lu ma koy sóoraaloo si Ada Fass. Du dem jëli ko, du Ada Fass jël si ko, du dóor, du dara. Man du ma ko conseillé dara. Loolu arbitre bi suuflee mu dox si kawam, jàpp ko, daan ko.
Waaw, bu nii lekk Ada Fass.
Dan dul niin sax incha allah. Non, du niin.
Nan la war a daanee, avec la manière wala?
Daan ci bu vite fait, arbitre bi suuflee mu dox si kawam, jàpp ko, daan ko, bu dawee mu génne ko làmb ji.
Ok.
Loolu laa koy conseillé man. Amul lu ma koy bàyyiloo xel si Ada Fass. Lac de Guiers lan lay bàyyi xel si Ada Fass? Mais Lac de Guiers beneen fàttali lu mu fi def. Lac de Guiers bëreeg Modou Lo, bëreeg Boy Niang, ah bëreeg Tapha Tine, bëreeg Yékini, lan lay sóoraale? Bëreeg Papa Sow ñoo gën a daan Ada Fass. Waaw, dina leen daan dara ay tur. Lac de Guiers waruñu ko sax wax di wax ay Ada Fass nii. Peut-être nag coow làmb moo leen boole, mais amul benn raison bu tax ñoom ñaar war a bëree. Du palmarès, du dara. Du doole, du bëre, du xeex, du dara. Oui.
Paco yab na leen di Ada ñeme na leen trop.
Waaw, mais yëpp nañu, mais c'est normal. Xam nga mbër bu ndaw moom buy bëreeg mbër bu mag, c'est normal mu wax ko. Xam nga ay penalty yu ànd ak ñaari carton rouge, mais loolu ci wax jooju ci lay yem de. Xam nga Jackson mu ngi koy wax léegi, nga yaakaar dañoo far wala nangam nangam, mais du ci doole booy tolle rek Ada Fass ak Lac de Guiers, du ci bëre bi, du ci xeex bi. Amul rek foo koy natt rek ne Ada Fass moo ci ëpp Lac de Guiers.
Ada ci tànk yi la jëm.
Lépp man lépp.
Waaw, bu ñëwee ay bu ñëwee bu songee bu neexee mu dolli.
Dégg nañ leen ñu ne tànk Lac de Guiers yi amul dara.
Waaw, non, loolu la yaakaar rek. Naan wax taxul biir fees moom. Ni ñuy bàyyi la carte rek, la carte yàggul.
D'accord.
Man naar yaa ngi nii.
Noo déggee ne Lac de Guiers combat bi mooy dernière chance am? Est-ce que doo ci am pression? Gis nañu waa axlu làmb dafa mel ni Lac de Guiers dañ ko xaw a teg pression.
Xam nga Tey mooy li may wax rek. Lac de Guiers moom moo ñaaw bàjjen, moo amul nijaay ci làmb ji.
Billaay làmb.
Kenn comprendre. Ndax tey jii nii moom li mu def ci làmb ji nii, keneen ku fi defoon ñu ajal laaj takk la teg la ca kaw. Moom moo fi bëree presque ay combat yu combat tajeeg moromam yëpp laax nii kenn mënu ko see daan.
Benn
Benn combat la ñuy wax mooy diggante Eumeu Sène. Tey bu VAR amaatoon nii dañuy bëriwaat. Tey ku fi def loolu noonu xëy na tey am na si loo xamante ni doo xam sax noo koy tuddee. Mais loolu yëpp mu ngi koy muñ di ko gérer. Ñun daal dañ koy ñaanal suñu borom kàttanal ko. Waaw, te combat bi incha allah dina ci wane lépp lu mu war a wane ci kàttanu Yàlla.
Lac de Guiers daan Ada Fass su ko yóbbu.
Ah.
Lac de Guiers daan Ada Fass su ko yóbbu.
Non, dina am victoire.
Dina am victoire, ñëwaat relancé wu ci làmb, ndax wax dëgg Yàlla.
Ada Fass daan Lac de Guiers.
Non, Ada Fass daan Lac de Guiers, loolu moom mooy, xam nga, Ada Fass bu daanee Lac de Guiers am na fu mu ko yóbbu fu bëree bëri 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 par rapport ak bu Lac de Guiers daanee Ada Fass.
Dégg nañ ko Moom mu ne daan Lac de Guiers moo ko dàq sax nekk roi des arènes.
Waaw, c'est parce que bu daanee Lac de Guiers war na mën a bëre roi des arènes, ndax bu daanee Lac de Guiers amul benn mbër bu ko mën a bañati.
Daan ko kenn daanul kay. Moo dàqal lépp.
Waaw, ndax tey jii nii bu daanee Lac de Guiers dina def lu Modou Lo deful, dina def lu Tapha Tine deful, dina def keneen ak keneen keneen lu mu deful. Kon loolu ndam loo xamante ni la meneen loolu, mais ñaanuñu Yàlla loolu, ñaanuñu ko Yàlla sax, tëdduñu sax bay xalaat loolu. Waaw.
D'accord. Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal na ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye 2 ak Jackson. Nu mu tudd Abo fii moom tey daf maa tayle ci dóor yi metti la nekk.
Est-ce que demul ndogu ji, ndogu bi ëpp?
Ah, man kay Abo dana ma maa ngi nii di ñëw, tal naa sa.
Abo nag bëggoon naa jàkkaar la yow nga def loola saf. waaye doo ko defati.
Abo ni ma maa ngi Maa ngi nii di ñëw, mais xam naa ci dóor yi la nekk, ndax xam nga ñoom ay homme marié lañ, dañuy préparé.
Est-ce que du ginaar yi la doon
defar seen kii, xam naa waa xam nga ñoom célibataire yi ñoo
Balaa déwén wala nga nekk femme mariée.
Ak Zilba. Mais li ñu des ci waxtu Presque mën nañoo wax ni émission tire à sa fin.
Balaa déwén nga nekk femme mariée.
Ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy phase finale. Phase finale mooy gis nga làmb ji instant bi fi mu toll, décret bi nga xamante ni wàcc na, làmb 18h30 la war a jeex. Loolu nan ko gisee, Jackson?
Waaw, làmb moom booy li ma wax rek, moom des nañu am fulla quoi.
E borom Canada ay woote de, Liiru Jaan.
Liir dugal ko, dëgg neexul, waaw.
Allo.
Rakkam ak doomam ñoo fi nekk.
Allo.
Allo.
Maam Liiru. Maam Liiru, maa ngi si jàmm.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Baalu àq.
Ah waa léegi Liiru Jaan, maa ngi lay baal àq.
Maa ngi seetaan émission bi, nice, ma ngi neex, maa ngi kontaan, sama xol.